Baye Niass au plan international, rawatina fële ca Ghana ak fi nga xam ne mooy Nigéria. Ñu gis tamit at bu jot ay taalibe yu bëree bëri di bàyyeekoo Nigéria, di dox diggante Nigéria ak Kaolack ngir màggal si Baye Niass. Ñëwal ñu ci loolu.
Xam nga Baye Niass radiyallahu anhu, li ma doon wax léegi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Baye loolu la. Baye Niass dafa ne as-sirru yasri ma'a al-izni. Baye Niass mu ne mbóot moo ngi développé rek bu amee, bu ànd ak ndigal. Hatta Cheikh Ahmadou Bamba dafay wax mu ne laa tafaalu shay'an bi gayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. Cheikh Ahmadou Bamba dafa ne bu leen def dara yéen taalibe yi lu dul ci ndigal. Mu ne ndax man sama pour ma nangul la dafay condition bi mooy nga am ci ndigal. Léegi Baye Niass nag ndigal googu la am, moom moo waxal boppam mu ne wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al iznu biduni wahmi. Baye Niass dafa ne jaam bii dafa dajeeg jëmmi xam-xam muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa jaahu al iznu, kooku indil ko ndigal min duni wahmi, ci lu amul sikki sàkk. Moo waral réussite bi mel noonu. Du wut Baye Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, waaye xilaafatu la bu ànd ak sirru, bu ànd ak ndigal. Maanaam xam-xam la bu mu wuutu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu ànd ak ndigal. Moo tax Baye dafa na wax ne mu ne alima xaaliqi bi anna safari ma fihi xazun min xuzuzil bashari. Mu ne man Yàlla mi ma sàkk xam na ne tukki yi may tukki amu ci benn cëru bakkan. Parce que lan? Alqaytu kulla garadin an duburi wa jitu ahya an safaw an kadari. Mu ne bépp bànneex ak mal intention sànni naa ko sama ginnaaw depuis ba ma xamee mission bi mooy lan. Moo tax ba keroog muy génn àdduna, Baye Niass ba 1975, ñëpp xam nañ ne dem na ba Angleterre fajoo foofu noonu pour foofu la génne àdduna. Waaye yooyu yëpp ba tey mu ngi wër ci àdduna bi, moo ngi wër kan moo soxla xam-xam ma jox ko, kan moo soxla njub ma jox ko. Wax na ci ay wax yu yéeme, parce que Baye Niass mu ngi wax naan alawtu albihaara alzaxirati wa innani alawtu alqura walmudna balha aljibala aruumu rida albaari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiili aljadidi mithala. Mu ne daifun alilun shaibun mutahammisun li yansura diinan la yuridu qitala li anna nabiya alhashimi dahra ma gaza bale sadda udwanan wa radda dalala. Baye Niass mu ne alawtu kawe na albihaara géej yi, maanaam yéeg naa ci bato. Mu ne wa innani alawtu alqura wal mudna balha aljibala. Mu ne kawe naa sax ci kaw dëkk yi, maanaam jël naa terrain, jël naa bato, jël naa avion. Ñu ne ko lu tax Baye? Mu ne li ubrizel li wa ubrizu li jiilil jadidi mithala li ansura diinan laa yuridu qitala. Mu ne maa ngi sonn nii, daifun alilun shaibun mutahammisun. Mu ne maa ngi bejjaaw, maa ngi sonn, feebar naa. Mu ne waaye yooyu yëpp duma ko gis, ndax lan? Maa ngi bëgg dimbali diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko ak lan? Mu ne ak won nouvelle génération bi fan mooy yoon bi. Baye Niass lii la wax, dafa ne man sama mission yëpp mooy pour ma won nouvelle génération bii nii fan mooy yoon bi. Ñu ne ko Baye Niass ci lan? Mu ne ci xam-xam ak njub. Parce que Baye Niass wax na ne man sama mbooleem taalibe yi, sama mbooleem képp ku ñëw ci man, mu ne ñëpp xam nañ ne maa ngi leen yaree ci xam-xam ak njub ak ragal Yàlla. Moo tax Baye Niass radiyallahu anhu daawul tànkamlu ak nit koo munti doon. Sànq yaa ngi wax ci 40 personnes, waaye ay rapport yu xamante ne tubaab yi ñoo koy def, yu authentique, di wane ne Baye Niass ci benn jotaay def ci tuub loolu ëpp 21 000 personnes. Te loolu ba tey jii may wax ak yow, Cheikh Mahi Cissé moo ngi umra. Cheikh, waaw, ci benn jotaay c'est Imam Hassan Cissé fii la toog di ñu expliquer benn toog benn jotaay bo
40 000 personnes la war a wax.
40 000 personnes. Te tamit noonu la demee effectivement, parce que day ñëw ci benn place, mu tuubal fa lu toll noonu, mu demaat feneen, mu tuubalaat fa lu toll noonu. Parce que Baye Niass mu ngi naan jitu ila tamali wa qasdi nasri diina almuhaymini wa yu'li qadri. Mu ne jitu wa ma amkana nuzulu min kasrati nnaasi wala alxululu fa tirtu fawran xiifatan li yandi ka anna kulla alxalqi saaru indi. Baye Niass mu ne damaa ñëw ba dëkk bu ñuy wax Yande, ma bëgg a wàcc foofu noonu pour dimbali diine Yàlla bi. Mu ne ma fekk foofu noonu dafa fees dell ba avion bi mënul atterrir. Tu te rends compte? Mu ne avion bi mënul atterrir. Mu ne tirtu fawran xiifatan li yende. Mu ne damaa rag avion bi, borom avion bi dafa ragal a atterrir ba bàyyi aéroport boobu dem ci beneen. Mu ne ba ma fa egsee, ka anna kullal xalqi saaru indi, dafa mel ni mbindeefu Yàlla yépp ñoo ngi def rendez-vous foofu noonu di ma xaar. Moo tax Baay Ñas mu ne fa qultu laa ilaha illa Allah muhammadun arsalahu l ilahu fa qaalaha alkuffaaru walmajuusu wal umara fa taabat nnufuusu. Baay Ñas mu ne damaa wax laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah. Ba pare itam mu ne fa faadani sirruhu fa laa ahad yaqsuduni ma arafa Allaha samad. Mu ne Yàlla sotti ci man ay leeram ak ay sirroom ba képp ku ma jublu xam Yàlla. Mu ne sawaun istigaaru wal kibaaru qad qaruba alxabibu wal mazaaru. Mu ne moo xam xale nga, moo xam ndaw nga, moo xam jigéen nga, moo xam góor, soo may taasu rek di egg ci Yàlla. Loolu nag dara waralu ko lu dul egg ci Yàlla bi nga xamante ne Baye Niass egg na ko ci Yàlla ci dayo, parce que Baye Niass wax na ne wa atwi liman qad habbani kulla mahmahin ila alhadrati al ulya walaw kuntu ramiza. Mu ne man damay lemal àll gu gudd gi dox ci diggante jaam bi ak Yàlla. Xam nga ñun ñëpp gëm nañ ne Yàlla moo ñu gën a jege suñu buumu xol. Xam nga Yàlla waxul ne jege naa ko, mais maa la ko gën a jege, superlatif la, maa la ko gën a jege. Mais loolu booy toog di xalaat rek ci zahir rek, da nga naan loolu c'est pas possible, parce que dara mënu laa gën a jege yow sa bopp. Gis nga Baye Niass nag mu ne maa ngi xotti àll bu kawe bi nga xam ne moom moo dox diggante nit ak Yàlla. Te diggante nit ak Yàlla, xam nga amul espace laa la wax, mais espace bu rëy fa nekk. Sama sëriñ ki ma tarbiya dafa am benn waay bu mus a ñëw ci moom di weddi gis Yàlla. Waa ji daf koy weddi, mu ne ko: "Yow, est-ce que am na lu la gën a jege Yàlla?" Mu ne ko: "Déedéet." "Am na lu gën a rëy Yàlla?" Mu ne ko: "Déedéet." "Am na lu gën a feeñ Yàlla?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne bu fekkee ne Yàlla moo la gën a jege lépp, Yàlla moo gën a rëy lépp, Yàlla moo gën a feeñ lépp, lu la nëbb ci Yàlla? Waa ji ne ko: "Dara." Mu ne ko: "Dara boobu moo la nëbb ci Yàlla. Dara, dara bi moo la nëbb ci Yàlla. Mais kan moo fiy dindi dara? Kan moo lay dindil dara bi? Parce que feeg yaa ngi fiy def leneen lu dul Yàlla, da ngay am problème." Moo tax Baay Ñas mu ne: "Awjadani xaqan li jabril kasri fa innani wakilu sirri sirri." Mu ne man Yàlla daf maa amal pour damm-damm boobu noonu bi nga xam ne moom moo nekk ci diggante jàmbeek Yàlla, pour ma dindi ko. Xam nga am na benn luy bu naaj bi tàngee, li ngay gis ci kaw géej bi, ci kaw tali bi, mirage. Alquran mooy wax, Yàlla dafa ne: "Walladina kafaru amaluhum kasarabin biqiatin yaxsabuhu alzamaanu maa xatta ida jaahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allaha inda." Nañu analyser. Yàlla dafa ne ñi nga xamante ne gëmuñu Yàlla, seen jëf dafa mel ni mirage boobu. Mu ne ku mar daf koy seen fokk ndox. Léegi ñun ñëpp d'accord nañ mirage moom ça n'existe pas. Wala existe na mirage? Ça n'existe pas. Pourtant ñoo ngi koy gis.
Waaw, dañ koy seen.
Dañ koy seen. Boo Yàlla ne boo demee ba fa, Yàlla mooy wax de, mu ne xatta ida jaahu lam yajidhu shay'a, bu ñëwee ba foofu duñ fa fekk dara. Mu ne wa wajada Allaha inda, ñu fekk fa dara. Bàyyi Ñas ne allahu yujadu inda la shay'a. Yàlla fi ñu koy fekk mooy fu dara nekkul. Boo nekkee ci place fii di xalaat ne Yàlla mu ngi fi, yaa ngi nax sa bopp. Boo nekkee ci mbedd mi nga foog ne Yàlla mu ngi fa, yaa ngi nax sa bopp. Ànd ak ne Yàlla mu ngi fépp, waaye fu mu nekk yépp foofu dootul nekk. Loolu nag Baye Niass radiyallahu anhu, loolu moom moo nekkoon mission. Moo tax mu wax ouvertement, mu wax publiquement ne wal ummatu qasdi fihimu an asuuqahum ila hadrati albarri rahimi ilahina wa taalamu hal fi lxalqi ahna ilayhimu mada dahri minni walbaidu kaman dana. Baye Niass mu ne xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama objectif ci ñoom mooy ma eggal leen ci seen boroom. Mu ne est-ce que xam nga kan moo yërëm xeetu Yonent bi ba mel ni man? Loolu Baye Niass mission la, message, maanaam question la bu mu posé. Mais gis nga li nga wax ci gars yi, liy tax ñuy jógee ko ba Nigéria, di jógee ko fu nekk, di dox ba seen tànk yi di neewi pour ñëw ci Baye, mooy li taxoon waa Misra ak waa Perse yi doon jóge pour dem gisi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que Baye Niass dafa ne: fa hal absarat aynaaka misliya sairan suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu. Baye Niass dafa ne sa ñaari bët yi, est-ce que mus naa gis ku mel ni man? Ñu foog jëmm lay wax. Mu ne déedéet, suluki, ni may soobee nit ci yoonu Yàlla, wa jazbi, ni ma koy jazboo, génne ko ci mbindeefam, génne ko ci nekkam gi moom, yóbbu ko ci pays Yàlla bi. Mu ne Baye Niass ne wal ulumu fuyudu, xam-xam yi di saawaan di baawaan, est-ce que mos ngaa gis ku mel ni man? Parce que Baye Niass lii mu wax nii, jazbu bi, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Parce que Yonent bi dafa wax ci xadis boo xam ne Yàlla moo ko wax, di xadisul qudsi, Yàlla ne: laa yazaalu abdu yataqarrabu ilayya bi nawafili xatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntuhu. Mu ne jaam bi du denc di ma jegeñloo ci ay naafila yu baax ba ma bëgg ko. Yàlla ñu Yàlla may mbëggee la. Mu ne su ma ko bëggee rek ma doon ko. Baye Niass di firi wax ji nag, mu ne ma zaala al abdu yataqarrabu ila Allahi bi nawafili xatta yuhibbahu fa ida ahabbahu yajzibuhu jazban laa yacrifu al abdu fihi awalahu wala axirahu wala daaxilahu wala xaarijahu wala juz'ahu wala kullahu wala ittisaala wala infisaala wala daaxila wala xaarija. Mu ne faniya almuhibbu fi mahbubihi xatta faniya fanaauhu fa lam yabqa illa Allah la shay'a gayruhu. Baye Niass mu ne jaam bi du denc ci degeñ loo Yàlla ci ay naafila yu baax, mooy salaatu ala nabi. Mu ne ba Yàlla bëgg ko. Mu ne bu ko Yàlla bëggee daf koy jazbu, daf koy xëcc comme ni acier bi di xëccee weñ bi. Mu ne Yàlla daf koy jazbu ci moom. Mu ne Yàlla nag bu ko jazboo, jaam bi dootul xàmmee njëlbeenam, dootul xàmmee mujjantalam, dootul xàmmee biir, dootul xàmmee biti, dootul xàmmee dara ci moom, dootul xàmmee lépp. Mu ne dootul xàmmee sax àdduna ak alaaxira. Mu ne jamono yooyu nag Yàlla bàyyi ne jaam bi jeex na ci Yàlla ba jeex bi jeex. Xam na dégg olof boobu. Baye Niass mu ne jeex na ci Yàlla ba jeex bi ci boppam jeex. Mu ne boobaa nag dara desatu fi lu dul Yàlla, la shay'a ghayruhu. Maqaama boobu noonu nag moom la gars yi doon xeeñcu partout, di ko xeeñcu Nigéria, Mauritanie. Fii képp kuy raw ci xam-xam ñoo la raw, xattal aan ñoo raw ci xam-xam. Waaye comme que sirru bi jàpp nañ ne moom la ko bàyyi jox, bàyyi moom la woote. Cheikhu Tidiane tamit dafa waxoon ne borom faydu bi moo koy moom, moo tax ñoom ñëpp ñu bàbbee ko rek ñëw pour jël si faydu boobu noonu. Loolu moo leen indi ci Mawlaay Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu.
Macha Allah, mu mel ni li ñu cërale woon ci waxtu dafa Ko Baye nag moo bëri jaloore, moo waral ñu doon waxtaane ay manooreem. C'est vrai que ni xaju ci nag, waaye daañu fexe ba incha Allah wutalaat ko beneen jotaay boo xam ni danañu gën a xamaleel kan mooy Maulana Cheikh Ibrahima. Ñu ndokkeel la, kontaan ci yow bu baax a baax, ñaanal la it ci xam-xam bu sell bi, suñu borom gën a wéral sa baat. Bàyyi la nga tàggatoo ak soppe yi, wax ñu lan mooy nekk mot de la fin.
Ah, man maa ngi tàggatoo ci loo xam ne moom ngeen commencé, mooy njëriñ bi nga xam ne Yàlla may na ko Sénégal. Waaye nag nit ki Yàlla dina ko may yiw, mu sàggane ba du ci jëriñu. Bu ñu xoolee yoo xamante ne ñoo fi ëppoon ay yenent, waaye ba ñu violé li seen yonent yi indi woon, dañoo tardé. Moo tax borom xam ne dañuy wax ne wal abdu in xaaza ma qad kaana xaaizahu min al maani abuhu xaqaqa nasaba. Ñu ne doom bu demee ba jot li ay baayam jotoon, mu ne kooku dundal na askanu baayam. Waaye nag ñu ne wa xayru nnaasi zu qadamin zu wa xayru nnaasi zu nasabin qadimin aqaama li nafsihi nasaban jadida. Ñu ne ki gën ci nit ñi moom mooy koo xamante ni ba nga bokkee fu baax, lu mel ni Sénégal, nga bokk ci baax, nga bokk ci tariqa boo xamante ni ki ko dundal sunna la doon dund. Mu ne li gën nag mooy boo ko téyee ba pare, demal xooli leneen lu fa nekkutoon sax nga indi ko téye, du la yàqal dara. Kon Sénégal, Yàlla may gim leen may ci ressources humaines bi waa ji doon wax, lenn rek ko mun a sukkali wala ñun pour mu jëriñ ñu, mooy ñu mun a jaar fi gaa yi jaaroon. Bu dul loolu rek, Alquran mu ngi wax ak ñun naan tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kaanu yaamaluun. Yàlla dafa ne ñii ngeen di tiitaroo de, ñu weesu lañ, dem nañ. Mu ne ñoom seeni jëf lañ leen di attee, yéen itam seeni jëf lañ leen di attee, kenn du leen laaj ci seeni mbir. Wolof yi saalum saalum yi dañuy wax ne naaju démb mënta woowal potum tey, footu tey, naaj bi démb mënu kaa woowal. Kon ñoom woy nañ, dem nañ. Pour ñu mën a jëriñu rek, ñun naan est-ce que diw Sénégal ñi fi tëdd, njëriñ li lenn kese la, mooy liñ ñu fi bàyyi, ñu jéem kaa suuxatal, dëggal ko, dund ko itam.
Macha Allah.
Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla yombalal, may ñu ñu xam objectif bi tax Yàlla sàkku ñu ñun doomu aadama, te Yàlla nañu Yàlla yombalal ba ñu matal ko bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdu awalu daawana wa axiruha walhamdulillahi min xiin ila xiin. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah, Cheikh Ahmed Tidiane Kane Aboul Abbas moom la ñu amoon doon ñu waxtaaneel kan mooy Maulana Cheikh Ibrahima. Ñu ndokkeel ko.